Voilà, très bien. Fàttali ñu tur bi d'abord.
Maïté laa tudd, Marie Thérèse.
Maïté. Alors très bien, fii fan la, ban site?
Fii sur la route de Mont-Rolland la, résidence Mam Anna. Fii la ñu nekk nii.
Alors démb da ngeen am ay gan wuute ak yi ngeen daan am. Ñu bëgg nga wax ñu gan yi nan lañ fi duggee ak biñ fi duggee nan nga jàkkaarloo ak ñoom. Expliquer ñu chaîne bi.
Démb gars yi dañ fee dugg ci guddi gi ay booru 1h30. Léegi bañ fi duggee, dafa am ñenn ñi dañoo tëb. Ba ñu tëbee ba mu dugg, léegi bu mu duggee, kenn ki man dama ko gis ci porte bi, pour man sama gardien yi la. Léegi nag ma daa taxaw, ma dégg xaj yi di mbaw, ma taxaw sama fenêtre bi xool, gis ku sëgg ci bunt bi. Ma ni waa man sama gardien bi lan lay def? Kenn ki taxaw ci bunt bi, lan lay def ci bunt bi heure bi? Léegi ma ni déedéet, xaaral ma taxaw ma xool. Léegi ba mu tijjee tijji, jékki-jékki ma gis nit ñu dugg ci biir, mel ne ku delloo bunt. Ma jékki-jékki ma ni waa, ma yuuxu soit soit, ma ne ko yéen loolu def foofu rek. Ma gis lampe ultraviolette yi, lampe yi, torche yëpp di mej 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 mej, def ay mauve. Ma ne waa lii lan la nii? Ma daal di taxaw, ma gën a defaat ni sama bopp yërandu. Ma daal di ne waa lii lan la nii? Soit lu xew? Ma yuuxu, gis jaasi yi, gars yi ñu mat sept personnes ñu yar jaasi yi rek. Ma yuuxu soit daw leen, ñu ngi leen di rey, daw leen, ñu ngi leen di rey. Mu ni ma léegi mu dégg, xam naa déggu ma rek. Ma ni sooy sooy jógal, pël yi dugg si nañ ci kër gi, ñu ngi ñuy attaqué. Ma jël sama téléphone, ma woo gendarmerie, réseau bi jàllul. Ma woote gendarmerie, réseau bi jàllul. Ma woo sama yaay, ma ne ko yaay, wooteel waa gendarmerie, pël yi attaqué si nañ ñu. Léegi nag ba maire bi ba ma waxee ne ko wooteel waa gendarmerie, pël yi attaqué si nañu. Léegi nag ma daal taxaw ci biir. Léegi ci la sama gardien bi, ma jékki gis la ñoom set yëpp ñu génn yar gànnaay yi, jaas yeeg yëpp. Ma ni wuy sooy, tey nag la ñu Yàlla dem xaar, gars yi attaqué si nañu, mais Yàlla baax na. Léegi ci la ñu daw, sama benn gardien bi rek jël yéreem, ñu tàpp ko jaas bi si ginnaaw, mu sol yére bi daw. Mayte mayte, wuy sama ndey, mayte mayte, attaqué nañu. Ma ni ko soit defal ndaag, defal ndaag, ñun attaqué nañu. Mu daw, fekk gars yi la ñoo ko won wax, mu wax ñu fu escalier yi ne. Léegi nag ci la gars yi yëg ci escalier yi, dajji porte yi, fekk man verrouillé naa porte yëpp ci kaw. Léegi nag ñu jéem dajji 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 porte bi, mënuñoo dajji porte bi, jéem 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 forcé, mënuñoo dajji porte bi. Léegi nag ñu daal di jël beneen porte bi tourné ci balcon bi, sama balcon chambre, ñu dajji porte boobu. Léegi ñu dugg tourné, fekk ma fay lumière yi. Démb dafa amoon baisse kii taal ki, waaw.
Solaire la.
Waaw, solaire la. Léegi nag affaire yi daal di fay, ma taalaat, mu sotewaat, ma bàyyi, ma sondel yi ma taaloon, ma fay sondel yëpp, ma jël sama arme blanche, ma daal di nëbbatu ci côté toilette bi, mag sama jëkkër ñu taxawee noonu.
Yaa sa jëkkër?
Waaw.
Bi ngay def sa arme blanche, sa jëkkër fu mu nekkoon?
Ñun ñaar ñaar, parce que moom tamit dafa yor arme blanche téye. Ñu téye, ma ne mu léegi mu ne ma bul dem, parce que je préfère nga bàyyi ñëw, ñoom ñu ñëw rek, comme bari nañu nombre, nekk nañu nombre de plus de sept, je préfère nga bañ a jàkkante. Ma ne ko day yomb trop, xam nga day yomb. Léegi nag après ci la dugg dugg ci toilette bi, gars yi dajji. Bañ dajjee nag, ma toog ne ñu teel taxaw, ñu ni am na ñu nekk ci biir, am na ñu nekk ci biir. Mu ni ko nee na fii kenn nekk fi. Mu ni ko am na ñu mu am na ñu ku gardien bi, am na ku mu yuuxu, am na ku nekk ci biir. Léegi nag ma daa taxaw ci koñ bi rek, taxaw angle bi. Léegi nag ci la ñëw, mu dugg si, mu ne nital ci rukk bi, côté toilette bi, dafa mel ni am nañu fa ne. Mu rukk, mu ne ma eh yow looy def fii? Ma ne ko ah boo dajjee nit néegam dina la nga ko laaj looy def fii. Damaa taxaw parce que xaw ma ñi dajji nan la. Léegi mun ma kaay fii, yow kese nekkoo fi. Ma ne ko ah xool leen kon.
Moom bandi bi.
Waaw, yow kese nekk. Léegi mu def nii, gis sama jëkkër nag eh kaay leen, mu ni ko yee fetal bi, eh ñëwal jàppal ñu génne ki ci douche bi. Léegi nag ci lañ ko ci lañ ne ko eh jàllal, ñëwal taxaw fi. Man tamit ma taxaw ci digg bi, ñu ne ma loo yor? Xaalis bi, xaalis bi. Man ko xaalis bu lan? Jox ñu xaalis bi, jox ñu xaalis bi. Ma ne ko hey, xaalis bu lan? Mu ne yow yaa yor xaalis bi, jox ñu xaalis, xaalis moo ñu fi indi. Ma ne ko man day maa ngi ni yaruma ñaar dërëm, bu dee xaalis ngeen di wër fii amul dara, xaalis amu fi. Mu ne xaalis bi, xaalis bi, xaalis bi. Ma ne ko waaye lan la? Mu ne xaalis bi. Ma ne ko man yoruma xaalis. Léegi ñu dem sama côté, sama jëkkër côté bi muy tëdd, ñu ubbi tiroir yi. Ba mu ubbee tiroir, fekk moom xaalisu versement yi mu jaay fa la nekk ci tiroir bi, daal di koy jël.
Muy ñaata?
Ay 200 millions yi noonu, mu daal di koy jël ci tiroir bi. Léegi bañ ko jëlee ci tiroir bi, man ma taxaw, man leen de man li ngeen di wër laa gisul, ndax fii amul xaalis. Léegi sama jëkkër toog, ñun sama jëkkër eh toog pusal nii te nga noppi, mu toog ci chaise bi. Léegi nag man tamit ma taxaw, mu ne ma eh yow foo denc xaalis? Ma xëcc sama tubéy, ma sol tubéy bi. Mun ma simmi tubéy. Man ko simmiwu ma, damay sol sama tubéy, amoo leen droit di ma simmiloo sama tubéy. Mun ma di nga simmi tubéy. Ma ne ko damay sol sama tubéy, du ma ko simmi. Ma xëcc tubéy bi, ma sol, ma taxaw. Ñu ne ma xaalis, ma ne ko xaalis am fi.
Ñu commencé ubbi armoire bi, vidé, jël deuxième armoire bi, vidé, ji ubbi sama sac yi, di ubbi ubbi, gis ñu dara ci sac yi, di ubbi di sànni, di ubbi sac yi, wàcc armoire. Ma ne leen xaaral ma jàppale leen ci vidé bi. Ma ubbi armoire bi, wàcce leen yére, ne leen ay tissu ngi nii, yére ngi, gàddu leen yëpp ngeen yóbbu, moom ngeen bëggoon, yóbbu leen. Mu ni non non, xaalis bu soxlawuñu lii, tablette yeeg, sama tablette yeeg, machine yeeg, ordinateur, téléphone yi. Téléphone bi ma yoroon di wuti lañ nangu ci man, dindi puce bi. Man dama yaakaar sax dañ ko yóbbu, mais après la ñu gis ne dañ koo sànni, jotuñu koo yóbbu. Léegi mu ne ma yow sa làmmiñ gi dafa rëy torop, waaw yow xaalis bi yow bu ngeeg yow di nga génn xaalis. Ma ne ko xaaral ma woon leen, moo bisam poset. Ma ne ko 70 euros de moo fi ne, soo leen bëggee ma jox leen ko, soo leen bëggul nag yéen a xam. Mu ne ma coppet xaalis bi suñu loxo, ne ma des na xaalis, jox joxaat.
Boobu ñoom ñaata la? Ñaar?
Sept personnes lañ.
Sept personnes yëpp jàkkaarloog yow.
Sept personnes, cinq yi ñoo dugg, deux yi ñoo, benn bi ci escalier, benn boo taxaw ci copier bi jàkkaarloog ma.
Ki yoroon arme bi?
Ñoom ñëpp a yor arme blanche ak ay rasco, ñoom ñëpp a yor arme blanche. Léegi nag bañ ma neewee carrément ne yow buñ la kenn ki ne ko nokku leen ko mu génn xaalis, ma ne ko rey leen ma, maa ngi nii, rey leen ma, mënoo leen wax ba ma jox leen fi ñaar dërëm, li ma fi am jox naa leen ko, da ngeen may rey mbala ngeen kii. Ci la xëcc sama fiilu relonge bi, dagg ko, xëcc na ma dama lay nokk de. Ma ne ko yow nga yor arme blanche di ma dóor ak fiilu relonge, tee nga maa rey moo gën rendi ma, ndax mënoo maa tere wax, yoruma, yoruma, waaw.
Après luñ def?
Après nag ci lañ ma ne yoroo, ma ne ko yoruma, yëkkati leen lal yi, yëkkati leen ama, mais yoruma, munoo leen wax ba ma yor, yoruma. Léegi nag ci lañ ne kon comme moom yorul fi xaalis, kon xaalis ang ci suuf. Ci la ñu wàcc escalier yi ñoom ñëpp, ñëw ci baar bi, récupérer, ubbi, dajji fii, génne machine yi, dajji machine yi, jël xaalis bi, tuur ndoxu raxas bool yi, def ci bi ñuy raxasee verre yi, def ci pièces yi, génne benn machine bi teg ko fii di ko dajji. Ma taxaw ak ñoom ñi ci balcon bi, ñu ne ma eh wàccal balcon, ma ne ko wàccu ma, damay xool. Ñu ne boo wàccul ñu dóor la bal, ma ne ko damaa wàccul laa wax, damay xool. Ñu daal di dindi ba pare, mu ne non, kii ñi ci suuf ñu taxaw ne kii xaalis bi mu ngeek moom, nañ ko topp, buñ ko toppee nañ jox xaalis, mu ngeek xaalis bi. Ma ne ko ba di ngeen ma wax yéen ban façon xaalis ngeen ñëw seet si biir kër gi, ndax man yoruma xaalis te mënoo leen wax ba ma jox leen xaalis. Bañ dajjee machine ba pare, ñu jël temps yi boobu, instant boobu gendarmerie woo nañ ko. Léegi nag ma daal di yéegaat, ma taxaw ni ñoom ñu yéegaat. Ba ñu yéegaatee dugg ci néeg bi, naa ma yow nga ne doon jox xaalis. Ma ne ko yow déggoo ma xanaa, dama leen dul jox ñaar dërëm. Man leen du ma leen jox dara, yoruma xaalis, du ma leen jox dara.
Alors très bien, gendarmerie bi ngeen leen woowee, ak affaire ban heure la am ak gendarmerie ban heure la yegsi?
Ay 1h30 noonu lay woo, man jotuma waa gendarmerie. Léegi ci laa woo maire bi ne ko woowal waa gendarmerie parce que gars yi ñu ngi ñu embuscade. Léegi maire bi moom après xaw ma ban heure la woo waa gendarmerie, mais le temps que man maa ngi dem jéem a def tout ba di leen téye ci waxtaan ak yooyu noonu, di wax di jaay laa rëy, ndax pour ñu mën a patienter rek fekk fi gendarmerie.
Mais ñoom loolu lan lañ solo?
Serveuse ñun dañ ko yóbbu, ma ne ko boo leen ko yóbbu, yóbbu leen ma man à sa place, mais doo leen ko yóbbu. Ci la kooku rëcc daw dugg ci salle bi nëbbatu. Léegi ma ne ko léegi da ngeen di yóbbu rek, yóbbu leen ma man mii ndeyu mbill bi, comme nee ngeen maa yor xaalis bi, yóbbu leen ma. Léegi nag ba ñu génnee nii ci balcon bi, ñoom ñuy wàcc escalier dem, kooku daal leen ñuy wàcc dem naan kii xalaminam gi daa rëy moom. Léegi nag ñooñu naan ko waaye yow kii yow jël ko nga yóbbu ko, moo yor xaalis bi. Mu ni ko xaalis bi bu nokku leen ko, boo leen ko nokkee dina leen won xaalis bi fu mu ne.
Léegi mais yéen ñaata gardien ñoo nekk ci résidence bi?
Résidence bi am na trois gardiens.
Mais gardien yi fan lañ nekkoon bi ñuy dugg si?
Gardien yi dañ leen ba ñu dugg see, ñoom dañoo yoot dugg si. Ba ñu dugg see nag dañ leen am fekk brusquement ci biir chambre bi. Léegi nag ba ñu ñëwee ñu jàpp ñaar, ñu takk leen, kenn ki rëcc. Léegi am na ñaari xale yu góor tamit yi fi nekk ci biir kër gi aussi, ñooñu génn bëgg a jàkkaar, ñu dóor benn bal ci kaw, ñooñu daal di nëbbatu ci ginnaaw case yi. Léegi keneen ki yoole woon, kenn ki daw na dem woote ji ci maire bi wallu. Léegi nag man ma daal di yéeg ci, ba ma wàccee nag ci lañu ba ñu wàcc escalier bi ñoom pour dem, parce que nee nañ xaalis am ma, nee naa leen xaalis amu fi, du ma amul lu ma leen jox. Mu ñu ba ñuy wàccee nag di dem, ci laa taxaw kenn ne ko kii bu ko fi bàyyi, nañ ko yóbbaale. Ma ne ko yóbbaale, ma ne ko yóbbaale, ah ñëw leen, maa ngi nii de, ñëw leen ngeen ñëw yóbbu ma. Ñaar ñi yéegaat ci escalier bi ne ma nañ dem yow, ma ne ko ñu dem, man du ma jaar ci escalier bi, nañ jaar ci balcon bi ñu wàcc, waaye escalier yi ma ne ko du ma ci jaar.
Te boobu ñoom ñu yore ay jaasi, ay paaka ak lépp, yow nga résisté leen.
Déggoo ma de, ñoom ñëpp maa leen xool autant que ñoom ñëpp a yor arme blanche, yer seen raskuy seen loxo, yer seen jaasi.
Xàmmewoo ci kenn?
Xàmmeewu ma ci kenn parce que ñoom ñëpp dañoo soloon masque.
Seen yére aussi.
Seen yére ay pull lañu sol, au ay sac.
Mais laaj ñu la ay seen or, ay iPhone?
Ubbi nañu sama bijou fa, mu ne ñun soxlawuñu saaga fu bon, soxlawuñu or, Ñun xaalis moo ñu yitteel, soxlawuñu jigéen. Voilà, mu ni soxlawuñu jigéen.
Seen kàllaama soo ko déggee, ban façon kàllaama la?
Ay Pël la.
Pël la.
Waaw, langue pël, pël la. Ba ñuy làkkante sax pël lañ dem làkkante. Bu ñuy wax ak man seen wax langage olof pël bi lay dëggu. Ñu ne ma yow xam nga luñ bu ñu jox ñu lu ñu soxla dañuy dem. Ma ne ko yoruma.
Soo xaymaa ñaata lañ fa war a yóbbu ci xaalis?
Man moom sama néeg moom yóbbu nañ fa 245 000. Machines yi nag moom exactement machine yi amoon na su moom.
Machine yi bu ngeen ko daan ubbi ñaata ngeen daan fekk?
Machine yi des fois mu def ay 250, 300, 400, ça dépend.
Ñaar yëpp a feesoon?
Ñaata machine la?
Benn bi moo feesoon.
Benn bi moo
Waaw, benn bi moom taxul woon fees noonu.
Alors gendarmerie bi ñu yegsee, ban heure lañ yegsi ak est-ce que fekkante nañ fi ak bandi yi?
Gendarmerie ba muy egg si teg dafa tombé, ñoom dañoo njëkk ñëw ci kër maire bi ñuy ñëw ba ñuy egg si teg fekk ñoom ñu ngi tëb escalader mur bi di jaar sama biir tool bi. Ba ñuy toll ci banaana yi, man ci la daw wàcc ci escalier yi dem ci néegu gardien di leen xool parce que gisatuma leen. Ma ubbi néegu gardien yi xool, fëgg néegu keneen ku góor ki ak kenn ñaari xale yu góor yi seen néeg yi, ma fëgg gisuma kenn. Ma ni waa ñii fan la ñu jaar? Mbala gars yi dañ leen a rey, mbala daa am fu ñu leen dugal. Ba may instant bi may def noonu ci laa gis auto gendarmerie bi di ñëw, fekk ñoom ñu ngi dugg, ñu ngi dox ci beneen tool bi pour mun a jaar ci tool bi ci ginnaaw pour génn. Pour boobu baa ngi wuti wàllu pour ñu dabi leen, pour ñu sonni leen ay affaire sax pour ñoom ñu mën a ralentir pour gendarmerie ñëw. Gendarmerie ba ñu ñëwee teg, mënu ma tijji bunt parce que dañ ko tëjoon, porte yi dañ leen kànnaare woon, ñoom gardien yi ñoo ka tëj bunt yi. Ma dindi crochet yi, puus na leen wiiri leen, ci la dóor benn bal semence. Man ko wiiri leen, ñu ngay daw, ñu ngay tëb miir ba ci ginnaaw. Waaw, wiiri leen. Léegi nag ñoom ci la ñu wiiri, fekk nag c'était trop tard.
Très bien. Alors ban message ngeen di lancer face à cette c'est parce que yéen tamit est-ce que am ngeen ay caméra surveillance, est-ce que am ngeen ay xaj? Parce que mënoo am Bu toll ni investissement bu toll nii.
Ay fetel.
Am nañu xaj pour porte d'arme, ñu ngi ci nii, ñu ngi autorisation pour porte d'arme, ñun ñu ngi ci. Waaw, parce que sotteegu, mais léegi mu sotti incha allah.